Auzu billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillah arrahman irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala seydina Muhammadin wa ala alihi. Bu ko defee, pour mbokk yi nekk bitim réew, ñi ci bëri dañuy bëgg saafara ci kayit, waaye nag saafara li ci gën mooy lépp loo gis cosaan la, mooy mbind alxuraan ci àlluwe bu ànd ak daxa bu ñu liggéey ci anam yu mucc ayib, ñu nàndal ko ci turu Yàlla yu tedd yi, boole ci yiñ ci war a boole, liggéey ko, mbind ko mbind ba nga xam ni moo ci war. Dafay ñaan woowule, incha Allah, bu ko boroom jëfandikoo luy wéy lay doon. Bu defee tey ñu am yuñ doon liggéey rek yoo xam ni yépp ci wàllu wëtteen lañ koy def. Jarul xeeb nag, ndax ni ñu koy gisee noonu, macha Allah, noonu la mënee faj aajo jaam ñi, te lépp di alxuraan, du tur Yàlla. Bu ko defee daan nañ yóbbante wàllu ñaan ci kayit, waaye du lu ñu gënal. Lu ci ëpp ci li ñu xam te ñu jaare ci, te muy xam-xam, te muy science islamique, moom la ñuy bëgg faral di jaare, di ko liggéey, di ko jëfee, di ko woyee, te muy wàllu mbind alxuraan wu sell wu set ci àlluwe, ci daa, def ko ci wëtteen, yóbbante ko saafara. Bu ko borom jotee, incha Allah, fataarkàlla, aajom dana faju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak alxuraan ak ci bi jaahi nabiyihi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bu ko defee ñu fàttali itam ñu ngi def wàllu seet. Seet bi ñuy def muy seet ci wàllu sunna, seet bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko, muy wàllu listixaar bi ngay fanaano guddi. Kooku buñ ko defee fanaanoo mbiru nit ki, incha Allah, suñu borom won ñi ci ay mbiram, ñu wax ko ay tegtal wala sarax bu aajo ay ñaan ñu defal ko. Ñaareelu seet gi itam di wàllu li ñu naan ramli, mooy xam-xam bi nga xam ne da ngay tomb xool mbir yi ci xam-xam, ndax bee seetu baatin la bi ngay fanaanoo, bii di seetu xam-xam bi nga xam ne danga koy tomb zahiran, nga xool ay mbiru nit ki. Bu ko defee képp ku ci bëgg a jokk ñun, incha Allah, dañ ko seetal ay mbiram, wax ko ay tegtal, wax ko ay ñaan. Bu ko defee, incha Allah, Yàlla mën a jàppandal aajom yépp, musal ko te mosal ko bu soobee Yàlla. Ku bëgg a jokk ak ñun, incha Allah, boo ñu woowee ci 77 706 82 76, danañ la dalal. Ñu ngi ñuy woowee nag Mouhamadou Watt. Bu ko defee ñenn ñi dañu dàkkantale sëriñ, waaye am ndongo lañu, ab taalibi lañu. Ñu wooye nag docteur Mouhamadou Watt, nga xam ne dañuy def wàllu science suprême, muy mboolem xeetu xam-xam yi féete ci càppaandaw li, ci mboolem xeetu xam-xamul ñaanukaay Yàlla ci lislaam, ci wàllu ilmu asraar ak baatin ak turu Yàlla ak alxuraan. Loolu tey lañu amoon luñ leen di wax. Numéro bi ñu baamtuwaat ko: 77 706 82 76, 77 706 82 76. Képp ku bëgg a listu xaarlu say mbir, nga am ci lu leer lu dul deñ, bu boobaa dan settantal say mbir, wax la lu dul deñ. Numéro bi am na WhatsApp, incha Allah, ñu nekk bitim réew mën nañ ci jokkoo ak ñun. Wasalaam.